Barakallah, waaw, li may wax tey, ñaari tomb la. Jàpp ñett. Benn bi mooy ñi ngi toll ci nawet. Béykat yi nangoo béy yëpp, masalan ñi ngi ci àll bi. Te man suñu dëkk Yooli la tudd. Bi ma juddoo ba fii ma toll, benn tracteur mosu fa dugg. Kon nag bu fekkee avancement dañ ko bëgg ci réew mi, te béykat yi nanguwuñu avancé parce que guwaanaa ci boppam ak lépp loo xamante ne rek indi nañ ko fi, boo seetee ay tracteur ak ay lu jëm ci mbéy meek ak ba ci ndimbal, ba ci xar yuy jóge Makka yi sax, boo seetee miskin yi duñ ci am. Ba ci man mii mosoon nañ ma annoncé ne ñu ne pour waxoon nañ ma damay am ci xar yuy jóge Makka. Ba fii may wax ak yow gisuma ci gën wala liibar. Kon xanaa miskin yi moom luñ leen di war a dimbale. Kon bu fekkee président dafa bëgg a yóbbu Sénégal ci kanam, ñi ngi toll ci période mbéy, na yóbbul béykat yi jiwu ba mu doy, mu yóbbul leen dundu ceeb ak lépp. Bu ko defee mu fexe ba béykat yi, ñi béyut ak ñi tukki di leen ñee. Bu ko defee gaal gi wàññeeku. Ndakaaru masalan wàññeeku. Waaye lu ñëw ay ñu kenn xamul, ñoo jël suuf si, ñoo jël jiwu, ñoo jël tracteur, ñoo jël Sénégal daal biir yi dañoo rëy. Kon nag président émergent bi mu wax na dem ca àll ba dimbale leen. Beneen bi ci des mooy ñii di tooñ Macky Sall. Wax dëgg Yàlla, Macky Sall am na ndam seen kaw. Am na ñu ne Macky Sall dafa xat xol.
Est-ce que mën nañ tamit bañ a dugg ci politique bi? Bu dee mën na nekk waaw, ñu bañ ci dugg rek, bañ a tamit di diŋat wala di wax ci ñenn ñi.
nga Du politique.
Waaw.
Ma ne giñ naa ci Yàlla du politique.
Waaw, waaye en tout cas daal buñ fi dingat kenn daal, buñ fi dingat kenn wala di wax kenn loo xam ne vraiment kii na, waaw.
Par exemple dafa yaatu, par exemple dañ koy saaga, ñëpp gis nañ ñu di ko saaga. Ba am ku fi dem ne saaga culture Sénégal, loolu xas sénégalais yi la.
Jërëjëf.
Macky Sall mos ta xeex ab Assemblée nationale.
Jërëjëf.
Mosu fa xëccoo kaddu bay bu ma Kon nag Yàlla waɗa.
Jërëjëf, jërëjëf. Merci, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Wax dëgg Yàlla aussi du ma nangu tamit ñu fi nekk di diŋat wala di wax ñenn ñi. Duñ ko nangu. Waxtaan bi daal mu ngi rek jëm ci askan wi joxe seeni xalaat ci yenn yi nu muy doxee ak li ñu am ci ay wàllu jafe-jafe. Ngir Yàlla buñ fi dingat kenn wala di wax kenn lu ñaaw. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar.
O wala Seydou Nourou.
Waaw, Moustapha.
Oumar Sow la.
Ah, Oumar Sow, maa ngi lay ziar bu baax.
Mbaɗɗa no subaka o?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulillah. Gannaaw bi ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, rafetlu liggéey rajo Futurs Médias, rawat na El Hadj Assane Gueye. Lundi ba jeudi moo fi nekk ak ànd ak techniciens yi xar ñooñu mooy Ablaye Diop ak ñoom Abdou Thiam. Ñu ngi leen ñaanal Yàlla saa su ne Yàlla aar la, aar seen njaboot.
Amiin, amiin.
Ñëpp ki fa nekk. Waaw, man tey li may waxtaanee mooy affaire développement gox goxaan yi. Gox goxaan yi, il faut ñu gën la gën a bàyyi xel. Waa ji lu mu bëgg a wax foofu mooy, gis nga si gox goxaan yi, su naatee rek Dakar dina féex, Dakar dina neex. Mais en tant que gox goxaan yi su naatul rek, Dakar dina am toujours jafe-jafe, ay xat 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 xat. Rawatina man ci ma bokk fii mooy Kolda. Kolda vraiment ñun ñu ngi sant Yàlla nag bu baax a baax, touche du bois. Am na loo xam ne état bi mu ngi koy def, mais am na loo xam ne des na. Am na loo xam ne des na puis c'est mel ni les communes rurales. Am na zone yoo xam ne pour nga dem foofu, pour ndox laalee suuf, jafe-jafe bu rëy la. Loolu nag ñun xasuñu état, dañ jàppale état, ñu ngi koy ñaaxaat. Vraiment zone yu mel noonu moo ma gën a xam zone yi mooy dëkk yi nekk ci àll bi. Vraiment di mel ni ay Medina Chérif, mel ni ay Kumakara, mel ni ay Jula Kolongo. Su ma naree lim damay jum, mais daal na ci bàyyi ci xel.
Jërëjëf.
Lu mu ci war a def ñu jéem ci def. Am na ku fi nekk comme président conseil départemental. Ñun ñu ngi koy sant bu baax a baax, puisque bu mu fi toogee fii ba Macky Sall toogee fii ba léegi moom mosu ko benn poste. Même élection locale yii di ñëw nii laa la wax. Moom nee na mu ngi ci ginnaaw président Macky Sall.
Jërëjëf.
Ku mu jiital rek kooku lay àndal.
Waaw, ñu bañ a duggaat tam ci yenn considération yi. Jërë ngeen jëf. Bu ñu profité ci antenne bi ngir tamit dugg ci ay considération wala ñu wax yenn yi, encore une fois dama leen ko ñaan rek, bu ñu profité ci antenne bi ngir dugg ci ay considération wala defi dingat ay nit wala di wax sax yenn yoo xamante ne aussi mun na son nit ki te nit ki du am temps pour tontu. Ñu tamit gën a gàttal su fekkee mën na nekk. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Seydou Nourou.
Aha.
Adama Dieng la.
Ah, Adama Dieng, ana Touba?
Ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm.
Ana xasaay di mbaa ñaanal ngeen ñu?
Waaw, ñaanal nañ leen, ñaanal nañu réew mi yëpp.
Yàlla na Yàlla nangu ñaan.
Seen bi xanaa da nga doon noppalu. Ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, jëloon naa tuuti jour, waaw, dëgg la.
Effectivement, am na solo. Maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Sénégalais yëpp. Vraiment di profité ci occasion bi di ñaanal xalifa général des Mourides ci ndigal li mu joxe woon pour ñu ñaanal réew mi, ñaanal àddina bi yëpp, yal na Yàlla nangu ñaan ñëpp. Di jaale nag xalifa général yooyu nga xam ne ñu wàcc liggéey Laayeen ak yaakaar naa.
Bu dee Adama Dieng mën na ñëwaat, Abdou Thiam, xam na ligne bi dagg, bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Barthélémy.
Seydou Nourou, waaw.
Ba Seydou Nourou, oui, ñu ngi ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Waaw, waa Thiès.
Xaritu Alaaji Assane, Alaaji Guèye.
Waaw, moom du waa Thiès la moom. Yéen a bokk Thiès.
Idrissa Gueye. Waaw, maa ngi Martin, oui.
Bisimilah.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Di la ziar bu baax a baax.
Di wax di gërëm le président de la République ci nga xamante ni mooy 10 milliards yi nga xam ni jox na ko pour artisans yi. Pour ñu def ko ci nga xamante ni mooy tenue yi nga xamante ni moom la ñu jox élèves yi. Am na nag ñu ciy génn di ci ñaxtu, mais gis nga. Ba Seydou Nourou, il faut que nit ñi delluwaat seen xel. Parce que dafa am loo xam ne moo ñu dal muy mbas mi. Ñu jàpp li nga xamante ni mooy sunu mbokk tailleur yi. Tey jii le président bu bëggee am yërmande yëkkati 10 milliards di leen ko jox pour ñu liggéey ci. Maanaam liggéey boobu noonu comme gi ci Sénégal lay desaat. Nit ñi nañ gëm Yàlla. Am na ci benn organisation boo xam ne ñu ngi ciy taxaw ci enseignants yi. Pour wax dëgg Yàlla, ñun amuñu problème artisan yi. Xam nga am na benn proverbe bu Senghor waxoon ni diisoo ngir ak nappkat yi, diisoo ak sàmmkat yi, diisoo ngir jàmm ñu suuf si, mais boole wu ci woon artisan yi. Mais su tey jii bu fekkee le président de la République ñëw na boole ci artisan yi, jël leen ministre fin jox leen conseil des ministres ñuy teew di waxal seen bopp, di kaas, am ku leen di kaas di leen défendre. Nañ gëm Yàlla te xam ne ñun ci lañ bokk. Am naa nag tàmmulu woon di kaas ak marche. Mais léegi duñu marche, duñu kaas de, mais am nañ fi cër boo xamante ni plus de 1 million 400 ci population bi. Ah, ñeneen ñi nga xam ni maanaam kon ñi liggéey ci administration yëpp bu leen boolee, mën na leen juróom. Loolu tey jii ñoo tax ay nit taxaw naan loolu li ñu leen di jox dafa kii, bu leen joxoon 100 millions, ñoo ñaay milliards, ñooñu lu ñu wax. Te ak nañu gëm Yàlla te xam ne artisan yi, gis ngeen artisan yi, li ñuy liggéey di ko yóbbu ci kër gi, ci la ñuy fay seen doom élève école. Ba ñoom ñooñu tey jii enseignants yi tey jii bu ñu demee ba mën a jàngale, ay artisans leen jur. Di xoolal, di leen yar, di leen teete ba ñu toll fi ñu toll tey, waruñoo kaas bu ñuy jox artisan loo xamante ni dañ koy jox artisan, war nañ cee gën a sax am fierté. Waxuma ñi leen ci jéem a di xeex, di jéem a am taxawaay bu ñu taxaw, loolu dafa ñaaw.
Jërëjëf.
Artisan yi nag taxaw nañ temm, dañoo ñu am sunu fulla, am sunu fayda. Parce que tamit pejum kanam borom moo koy fajal boppam.
Jërëjëf.
Lii nga xam lii lépp le président yéen ko artisan yi, artisan nañ ko jël ak fulla ak fayda. Tey li tenue yi bu ñu koy ñëw, bu ñu indil gàcce, nañ ko ñëw ci maanaam anam bu gën a yiw, anam bu gën a baax nga xamante.
Dafa mel ni dafa mujj dem. Abdou Thiam, bu dee am na keneen ku nekkaat ci ligne bi, ñu tamit jéem a gën a gàttal rek, ndax aussi am na ñu bëri ñu bëgg a dugg. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Seydou Nourou. Baye Ndoye Pire.
Ana waa Pire?
Ñu ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Ana sama maire bi Ndoye Bane, ne ko na préparé élection yaa ngi ñëw de.
Bisimilah.
Da ngeen jàppale ko bu baax.
Bisimilah.
Tey maa ngi ñëwaat ci transport. Di wax ci tey dinaa ñëw ci ñaari point, damay ñëw ci biis yi. Ñëw ci camion yi. Chauffeur yi camion yi. Maa ngi leen di ñaan, comme autoroute bi Ila Touba bi amul sécurité. Bu ngeen paanee du ngeen am fu ngeen droité, bàyyi leen autoroute bi. Di daw di jaar ci yoonu ancien route bi. Parce que boo paanee guddi, amul ay lampe, amul dara. Même boo tegee canalisation, oto yi dañuy dal sa kaw.
Waaw, parce que nu ñuy dawee mooy bari.
Parce que li gars yi daw
lu ñu daw moo bari, ñu ngi ko doon wax barki démb rek.
Mënul daw, oto yi mënuñuy daw ay 180 ci autoroute bi. Te amul kenn ku leen contrôler. Camion panne nga mën koo éviter, mënul nekk, te amul lampe mënta nekk. Parce que boo dajee oto guddi bu la dëppee ay lumière, yow doo gis.
Doo gis.
Même boo tegee panneau doo gis. Kon maa ngi ñaan sama mbokk chauffeur camion yi nañ bàyyi autoroute ba mu am sécurité. Ñu ciy daw loolu.
Waaye tamit sécurité bi tamit nekkul ci nit ñi, ñoom ñoo ko war a gën a liggéey aussi de, wax dëgg Yàlla.
D'accord, mais comme oto yi
yenn comportement yi, waaw.
Te mënuñoo am lu ñu am ay loo xam boo paanee dinañ ñëw taxaw pour mën koo signaler, mënta nekk, na ko camion yi bàyyi. Parce que accident yëpp ci camion lay dal, te chauffeur bi, accident xisee ba am, yow di nga tëdd 2 ans.
Camion ak bus, camion ak bus, transport en commun yi surtout.
Jeex na.
Ñoom ñaar, waaw.
Léegi nag transport en commun yi, li may ñëwee ci ñoom mooy seen chargement yi ñuy chargé tegewu ci aw yoon. Da ngay gis benn bus boo xamante ni day chargé chargement camion. Li muy volume di ko génne day mat lu mat 4 mètres 50. Te ñun bu dee ñu ne da ngay jaar pont bascule ñu fay loola 102 000 francs, 100 000 francs lan lay fay loo amaan. Te benn bus du jaar pont bascule pour ñu xool ko. Loolu état war na cee jóg. Bus yi liñ leen di teg te amuñuy ponaam, loolu tegewul fenn.
Jërëjëf.
Da ngay gis ñun liñ daan jël riba di ko yóbbu ay Kédougou ak yooyu, ñun yóbbootuñ ko, bus yi ñoo ko yóbbu. Te loolu tegewul, bus pour ay nit la, du pour ay bagage.
Am na solo, jërëjëf.
Am na solo, loolu nañ ci veillé bu baax.
Jërëjëf.
Et puis pont bascule yi ni ñuy arnaqué métti na trop. Di ci bonop di jël sa wër di leen tëj ci loo xam ne ñoom ñooy tooñ. Ab pont bascule ngay ñëw ñu fay loola 100 000 francs.
Te liñ lay fayloo tegewul ci aw yoon.
Jërëjëf.
État na ci loolu bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf. Di nuyu waa Pire bu baax a baax, di nuyu waa Pire bu baax. Abdou Thiam, am na keneen ku nekk ci ligne bi, dafa mel ni de. Asalaamaaleykum, allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Waaw, Seydou Nourou, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu équipe technique bi yëpp.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Di ñaanal xalif général des Mourides mu yàgg fi lool te wér.
Amiin waay.
Mu dund 100 ans sans ordonnance.
Soxna Adja, waaw.
Ak xalif général yëpp ñu ngi leen di ñaanal.
Amiin, amiin, amiin.
Ah nag di nuyu nag waa ànd taxawu Thiamène. Ndax li ma bëgg mooy na dëkk yëpp àndandoo, ndaw ya ak jigéen ñi, na waa Thiamène di def ba jënd ñaari ambulance. Di tabax ab centre de santé, dispensaire ba fa nekkoon ñu dindi lépp di ko defaraat. Góor ñi ak jigéen ñi ànd ak moodu yi ne Europe. Kenn ñëpp a ci dugal seen loxo ba defar dëkk ba. Kon loolu la ko dëkk yëpp def. Thiamène mooy dëkk bu Seydou Nourou bi Macky Sall njëkk a gagné 2009. Moom la njëkk a gagné ci Fatick. Mais munoo faa joxoñ dara, Seydou Nourou, ne lii Macky Sall ko defal waa Thiamène. Mais waa dëkk ba ñoom ànd nan di defar seen dëkk. Kon dëkk yu bëri nañu def loolu. Dégg nga, boo loolu jàllee, may féliciter gendarmerie ak police. Gendarmerie ak police liggéeyul. Loolu moom du ma ci d'accord tey, d'accord ma ci ëllëg. Accident yi li nga wax, Seydou Nourou, ci jikko yi, comportement yi. Di daw xel yoo xam ne nii contrôlé woo. Loolu mooy indi accident yu metti ak yor sa téléphone, yoru biis nag. Sama njaboot la, mais il faut ma wax leen.
Chargé ko ba mu fees dell.
Waaw, Seydou Nourou. Yëpp 60 personnes.
Waaw.
Di daw alir, yor sa portable teg sa nopp di waxtaanante. Problème WhatsApp yi di audionte di def, loolu mooy indi lu bëri.
Doy na waar.
Chauffeur ci sama njaboot lan, mais respect nañ ko jox client yi ba pare. Tata yi daaneel yi nii, daaneel nii nii. Am sama benn xarit boo xam ne bari ci démb mi ngi nii daa damm. Day teg tànkam rek ñu avancé. Il faut ñoom it ñu am comportement.
Am na solo.
Mais gendarmerie, police dañ leen di félicité bu ñu tëddee di nelaw ba yandoor.
Tata yi ak yeneen bus, tata yi bala nit di wàcc dafa war dana wala leer ne nit ki ñoom taxaw nañ ba pare. Ba mu wàcc ñu door a départ.
Doo ko bàyyi mu toog wala buy wàcc nga teg tànkam rek nga avancé mu daanu. Loolu tam baaxul. Mais police ak gendarmerie ñi ngi liggéey seen yoon newut ci ay accident, jikko yi la. Gis nga am réew, jikko yi moo la li yàq réew mi. Dama ne la muy Senghor, muy Abdou Diouf, muy ku mu mënti doon. Réewum Sénégal jikko yee yàqu.
Am na ci, am na ci.
Ak indiscipliné bi nag moo bëri, Seydou Nourou.
Am na ci, am na ci daal.
Lu la neex wax, lu la neex def. Mais gendarmerie, police, ñun de, ñun waa Pakala gi ñu ngi sant gendarmerie Touba Belel bi ñu fi ñëwee ba nëgë ni kenn jëlatul suñuy xar, kenn jëlatul suñuy télé, kenn jëlatul suñuy dara. Dañuy patri oto bu nu oto arrêté ak koo mën a doon, danañ ubbi sa maal xool. Di féliciter commandant brigade Ndulo.
Jërëjëf.
Ak commissaire Ndamatou. Merci.
Jërëjëf soxna Adja yaay booy, jërëjëf, merci Abdou. Bu dee am na keneen ku nekkat ci ligne bi, gis nga antenne libre moom ay kàddu rek yu am solo moo fi jóge. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Seydou Nourou, na nga def?
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Man la Makhtar Mbodj, Wakam Tali américain.
Ana waa Wakaam, ñu ngi si jàmm?
Ñëpp ñu ngi si jàmm, Seydou Nourou.
Alhamdulilah, bisimilah.
Seydou Nourou, ñoo ngi jaale Sénégal yëpp.
Rajo bi, mën nga dindi rajo bi wala nga takk ay casque?
Waaw, ñoo ngi jaale.
Mën nga dindi sa casque yi wala rajo bi, waaw, rajo bi da nga koy sori tuuti.
Wàññi naa ko.
Voilà, waaw, léegi baax na.
C'est bon.
Waaw, léegi baax na, waaw.
Waaw, ñoo ngi jaale sunu kilifa diine yi fi jógee ci semaine bi. Di ko jaale Sénégalais yépp. Yal na fa ñu jëm gënal leen fi ñu jógee. Te Yàlla defal jàmm ci Sénégal. Te di loolu fan yëpp ñoo ngi wax ci accident yi. Tey la nit ñi gën a garaaw. Bi dama jël benn oto boo xam ni 307 la, 1876 AX. Jëlee ko cité assemblée pour ñëw Wakam. Dafa départ premier deuxième rek jël téléphone am commencé jouer. Ndeke ñaari téléphone la yore, benn bi ci kaw tànk bi, benn ci wetu compteur bi. Man que sëñ bi doo bàyyi sa téléphone bi, mu ni pat. Ma ne ko sëñ bi bàyyi sa téléphone bi, mun ma lu tax? Man ko yoon mayu la nga yàpp doomu aadama yore téléphone bi joué, mun ma duma ko bàyyi. Barke sëñ Babacar.
Wala ma loolu rek doy na waar.
Ma commencé automatiquement sama xel commencé ñaaw. Pour ma dóor ko si parce que maa ngi si gannaaw. Barke sëñ Babacar, mais sama xol heureusement toppul sama xel.
Mais nga wàcc.
Voilà, dama war a wàcc, mais wàccu ma. Boobu ko guddee, il était 22h07.
Ah oui.
Benn xale bu tuuti la laa la wax. Genre 307 bu xonq la yore. Ma ni kii Man ko bu subaa dinaa la wan. Mun ma baax na, mu daal di zappé fi mu doon déglu. Dem si benn musique gu ñàkk, commencé yëngal bopp yi. C'était pour me moquer. Maintenant ma ni chaque fois ñooy wax ci rajo bi, indiscipline, ñu ne ni accident yi, responsabilité yi elle est partagée. Des fois ñu ni état, des fois ñun ñu si bopp min wax naa si, nee naa état, nee naa chauffeur yi, nee naa client yi itam. Mais maintenant su ma ko dóoroon, ñu ni dama fayal sama bopp. Affaire bi métti na ma.
Soo ko dooroon sax leneen mën na ci am.
Te mën na daanu, daaneel oto bi, ñu deewandoo.
Justement.
Wala ma gaañ ko, dem bàyyi sama njaboot, gendarmerie jël ma dugal ma ci kaso bi.
Doy na waar.
Parce que maa fajal sama bopp. Maintenant jël naa mbir mi teg ko ci yoon, je vais porter plainte. Dinaa dès lundi dinaa saisir commandant de brigade bu gendarmerie bu Wakam, dinaa saisir le commandant de compagnie à Dakar, dinaa saisir le procureur par lettre, dinaa ko saisir par lettre. Léegi nag fu mu ci mën a toll, chaque fois dinaa ko wax ci RFM. Su état defee yoonam, régler problème bi, da ngeen ko, nit ñëpp dañ ko dégg. Bu ko réglé wul, ñëpp dañ ko dégg. Ñu xam nag ëllëg lu am ci accident yi, bu kenn nekk di naan nangam ak nangam.
Doy na waar, doy na waar. Xam nga sax, gis nga tey waxtaan wi, daanaka ñu bëri ñi fiy jaar ci accident la ñuy wax. Kon dafa metti askan wi, parce que tamit li Covid bi rek di faat ci ay bakkan war na doy. Buñ ci naree jóg tamit, accident dafay gën a metti. Kon daal yar bi daal, yaakaar naa ne daal 80% yi moom vraiment ci la.
Mais éducation bu fee, xam nga da ngay Dama lay wax lenn.
Loolu laa gën a yaakaar.
Da ngay gis koo xam dafa ñëwoon tey ji léegi que tout de suite benn calèche par exemple, damay jox exemple yu leer nañ. Dans 3 mois, 4 mois, nga gis ko mu yor oto di dawal. Tu te poses la question: kii fan la jëlee permis? Benn nga xool seen comportement. Seydou Lamine, Seydou Nourou, amul dara loo xam ne kii responsable am na si. Maintenant nag yow nit koo xam ni man mën naa ko wax, nga ngeen baal ma, parce que nit ki amul nit ku tekkul dara, parce que ñëpp yem ci Yàlla suñu borom. Mais boo ko gisee ci ay jëfinam ak ay definam ak ay doxinam ak ay, da ngay xam ni kii du nit.
Lu am solo la. Gis nga, xam naa am na ñeneen ñu bëgg a ñëwaat léegi, temps bi jeex, waaye kàddu gi xam naa ne vraiment jàll na. Di la tam jaajëfal bu baax a baax ci intervention bi. Abdou Boury, am na keneen ku nekkaat ci ligne, ñu jël ko. Salaamaaleykum, allo, allo, asalaamaaleykum. Kooku daf mel ne dégg mu de, Abdou. Asalaamaaleykum. Ñu ngi lay dégg, sëñ bi, ziar nañ la.
Waaw, man la Ngor Sarr.
Ngor Sarr ba an waa Bambey, xam naa fi nga nekk daa am tuuti bruit rek.
Waaw, maa ngi doon, man la Ngom Sarr, koy jëm département Ba.
Ana waa foofu, ñu ngi si jàmm?
Waaw, ñëpp a si jàmm, Seydou Nourou.
Waaw, bisimilah.
Ñuy kontaan ci yow ak sa équipe yëpp ah.
Jërëjëf waay.
Waaw, bu baax a baax. Waa ñuy wax ci tuuti rek ci dëkku kaw yi. Parce que vraiment Macky Sall mu ngi ñuy dimbali, courant bi mu ngi dugg si bu baax a baax moom. Mais comme courant bi mu ngi dugg si bu baax a baax, am na loo xam ne daf faa war a jóge, comme nga feebar 2 heures du matin, mënoo am sax garab goo jëli, ndax pharmacie bi daf la sori sori. Pharmacie bi day def ay 22 kilomètres, day def ay 10 kilomètres, day def ay 15 kilomètres. Da ngay obligé fanaanoowaat ak sa feebar boobu ba bët set soog nga dem pharmacie. Comme courant bi mu ngi dugg si, nañu dimbali di nga xam ne jot naa am courant tuuti, mu dugal ñu fa ay pharmacie. Su ko defee ku feebar ci guddi gi mën a jóg dem jël li nga soxla. Comme muy gën a yaatal poste de santé yi et tout ça. Parce que courant moom vraiment, bu dee Yàlla dëgg rek la bëgg, président mu ngi ciy liggéey. Mais li ñu dese daal mooy faju bi ak ndox.
Mu ngoog.
Parce que comme ni ma la koy wax rek, bu njóogu mu ngay forage boo xam ne def na 6 ans.
Forage moom Forage moom bëri na dëkk yoo xam ne vraiment am na problème forage moom.
ba léegi nii doxul. Oui, problème mu ndox moom vraiment am nañ ko. Forage bi lépp ok, mais daal problème mu teen la am, la technicien bi bëri wax.
Jërëjëf.
10 ans yëpp nag toogu, ñu ngi def fi ñu war a dem. Vraiment suñu autorité locale yi ay jàmbaar la, ñooy tamit ñu dox li ñu war a dox. Mais daal ba léegi nii doxagul ni mu war a doxee ba léegi. Comme courant bi ma doon wax nii dugg si na ci dëkki àll yi. Mais nawet bi nii, xam nga poto yi day toog. Léegi waa Sénégal buñ mënoon a aaral loo xam ne nii daal, comme xele yeeg mala yi nga xam ne dañuy dem ci àll bi te ñoo xamuñu lan mooy courant, parce que nag Yàlla ñuy suturaal reyagul benn xele. Mais chaque semaine nga dëkk xar mu rey wala aw béy wala dara. Damaa xamul nag ban solution la waa Senelec mën a def ba dugal ci poto yi nga xam ni dañuy tooy, parce que tamit tam dëkki kaw yi bokkuñu ak taax yi, comprendre ñu poto courant, da ngay xale boo xam ne day uutam ñax ci àll bi sax.
Mu ngoog, di am yaakaar ne rek kàddu yi jàll na, jàll na. Di am aussi yaakaar ne ñi ko war a dégg dégg nañu ko, sëñ bi. Jërëjëf, jërëjëf Abdou, parce que dañu war a jëlaat ñaar laataa ñuy tëj waxtaan wi. Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaye maa ngi lay nuyu di ziare, di rafetlu liggéey bi, macha Allah, di am kontaan bu baax, wax dëgg Yàlla, saa yu ñu yeewoo rek di la déglu.
Jërëjëf.
Dañuy am kontaan.
Jërëjëf waay.
Waaw, man maa ngi tudd Samba Thiam. Et puis vraiment maa ngi wootee quoi dëkk bu ñuy wax Taïba Nguéyène ci commune bu Nabadji Civol ci département de Matam.
Ana waa foofu?
Ñu am, waaw, ñu amoon foofu difficulté bu mag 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 foofu ci Taïba Nguéyène. Amoon ñaari xur yi nga xam ni mooy génn suñu dëkk bi quoi, heure bu tawee daal duñ mën a génn quoi, yoon wi yëpp yàqu na quoi. Te muy laaj foofu ñaari pont yu am doole yi nga xam ni état rek moo ko mën a defar. Ñoo ngi ñaan vraiment état bi dimbale ñi pour ñu defar ko quoi, wax dëgg Yàlla. Sonn nañ trop. Waaw, dëkk boobu yaakaar naa war ngeen koo xam sax, moom mooy dëkk ñoom Sara Iyane Thiam. Foofu la dëkk quoi.
Taïba.
Vraiment ñoo ngi ñaan daal vraiment ñu jàppale ñu ci ñaari pont yi. Heure buñ kiyee quoi, même école yi sax duñ mën a jàng parce que ma ci yoonu école bi quoi. Waaw. Bu tawee daal élèves yi duñ mën a jàll et puis duñ mën a dem Ourossogui, duñ mën a dem Nabadji, duñ mën a dem fenn. Dañuy jaaxle trop quoi.
Jërëjëf.
Waaw, bu loolu passé aussi ñoo ngi ñaan quoi état bi mu jàppale ñu ci vraiment ci inscription premier votant yi. Parce que pour ñu am
Muy primo votant yi, waaw.
Nationalité. Waaw, premier votant yi, parce que c'est très important ñu wax ko quoi, parce que vraiment état bi li mu waroon a def tey vraiment mu dimbalee premier votant yi ñu wote. Ak boo amee carte juddu, boo amee extrait de naissance, nga dem inscrire ci Liste électorale yi.
Ci liste électorale yi.
Moom moo gën a jàppale quoi, moom mooy jàppale jeunes yi ñi nga xam ne bëgg nañoo wote.
Dëgg la, jërëjëf.
Waaw, mais nag boo demee ba am, ñu ne na nga dem ba am carte d'identité, carte d'identité nan koy amee ci weer?
Dafa xaw a jafe.
Matam léegi ba balaa nga fa am carte d'identité foog nga rang 2 fan, 3 fan ci commissariat bi. Donc vraiment état bi war nañoo dimbale quoi ñi nga xam ni premier votant yi ñu mën a wote quoi. Parce que bëgg nañoo wote.
Jërëjëf, di nuyu bu baax.
Dëgg dëgg nuñ ci jàppale ci xur yi aussi, nuñ ci jàppale ci Taïba Nguéyène.
Jërëjëf.
Sonn nañu, heure bu tawee rek duñ génn.
Mu ngoog, jërëjëf, di nuyu waa Taïba Nguéyène bu baax a baax. Abdou, xam naa kii mooy mujjee, bu dee am na kenn, bu dee am na kenn rek ñu tëjee ko foofu. Salaamaaleykum. Moom mooy doon ko mujjee ci intervention. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, soxna si.
Maa ngi lay dolli ziar.
Alhamdulilah.
Ma ne dama doon laajte, dama doon ñaan président bi daal bu dimbaluñu. Suñu pension yi jóge France. Waaw, di lu mat un an quelque daal kenn fayuñu.
Yéen waa ñan la?
Ñun waa ENIM ENIM.
Yéen waa?
Pension yi jóge France. EMIM. Waaw, EMIM. Yi jóge France, waaw.
D'accord.
Un an quelque kenn fayuñu, ñu dimbaliñu ci. Ndax moo yor suñu njaboot gi. Ñu dimbaliñu ci daal, loolu laa doon wax.
Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf soxna si. Kon Abdou Meissa, xam naa foofu lañ koy yemale. Woy leen déglu rajo Futurs Médias, programme dafay wéy di tam ñaanal ñëpp àjjuma ak jàmm ak salaam. Ci kanam di ngeen fi am oustaz Ndiaga, oustaz Mor.